Maître Ali Ndiaye.
Yow yaay avocat famille bi.
Man maay avocat ñaar ñi nga xam ne ñoom lañu téye démb, placé leen sous mandat de dépôt, Abdou Khadir Gningue ak Omar Gningue.
Mën nga ñu wax Abdou Khadir Gningue moo si kan, Omar Gningue moo si kan?
Abdou Khadir Gningue ak Omar Gningue ay mag ak rakk lañ yu dëkk ci kër gi, maanaam ay doomu imam Gningue lañ. Alors Abdou Khadir moom mooy ki mag, Omar moo gën a féete ndaw. Donc ñoom la ñu arrêté ci bi nga xamee ni le 1er mai ci guddi am na ay jàmmarloo wala bokk ay mbir yu am ci diggante police ak kër gi. Ci noonu lañ leen arrêté démb, lañ leen placé sous mandat de dépôt. Léegi nag di leen waaj a àtte le 12 ak le 13 mai prochain.
D'accord. Liñ jot a dégg, dañ ne dañoo signalé police ni que dafa am famille boo xam ne dañu génn ci mbedd bi di football. C'est le cas?
Waaw, en réalité ñun ñëpp ñoo ko liirandoo ci presse bi, parce que bu ñu waxantee dëgg rek, le 1er mai ci guddi, muy yow muy man, ñëpp a ngi woon suñu biir kër pour respecter couvre-feu. Donc kon lépp lu ñu ci am rek ci presse bi lañ koy amee. Alors li ñu am comme information mooy dafa am ay jeunes yu génnoon di football ci guddi gi. Alors bi nu génnee di football, bi police ñëwee nag ñu daw, am ku ñu xàmmee mu daw dugg ci kër imam Gningue. Alors ci noonu xam naa la waa police delluwaat pour indi convocation pour jox ko mu dem. Bi ñëwee nag xam naa pour indi convocation bi, foofu la lépp xewee. Alors ñun nag, comme ñun tamit suñu liggéey tamit mooy ñu aar àq ak yelleefu nit ñi, li ñu njëkk a def mooy dañoo xool est-ce que loolu presse bind, est-ce que am na wala amul. Laaj nañ voisins yi, def nañ enquête, xool nañ, ñu xamal ñu ni ci bis boobu ci guddi amul benn membre kër gi koo xam ne génn di football yi. Ndax soo xoolee famille bi, famille la boo xam ne ñoom xamuñu sax football, maanaam ñoom li ñu leen xamee mooy daara ja ak jàkka ja. Donc maanaam loolu sax day xaw a jaaxal ñi fi dëkk, ñun leen ku mel ni Omar Gningue wala Abdou Khadre dafa génnoon di football. Loolu moo taxoon gën a jaaxal xel yi. Mais bi ñu gëstoo, jàpp nañ ne xëj na police dañoo juum ci xale bi nga xam ne moo dawoon dugg ci kër. Xëj na dañoo juum ci kër yi wala boog ñu juum ci tuur yi ñu leen tegtal, waaw.
D'accord, mais Abdou Khadir Gningue ak Omar Gningue, kan si ñoom nañ wax moo nekkoon ci biti doon tëj oto ak bi ñu duggee ci biir, est-ce que liñ ne ñoom dañoo gaañ policiers yi, parce que am na ñaar ñu ci am certificat médical ci affaire yi?
Voilà, léegi ma njëkk a ñëw ci question bi, mooy que Abdou Khadir Gningue lañ ne moom dafa violé couvre-feu, ndax Abdou Khadir Gningue moom lañ ne moom dafa génn au-delà de 20 heures, maanaam moom moo violé couvre-feu. Alors ci par rapport ak gaañu gaañu policiers yi, ñun loolu duñ ci mën a prononcé wu, parce que ba tey policiers yi nga xam ne moom lañu dañoo gaañu, ñun ba tey gisuñu leen. Dañoo am rek information ak ci dossier bi nga xam ne moo nekk tribunal que am na ay certificats médicaux, mais amuñu dara lu ñu leer que tey ne policiers yi am nañ ay gaañu gaañu. Alors ñan ñoo leen gaañ tamit, ñun mënuñu ko wax, ndax lenn rek moo mën a nekk: su fekkee ne suñu ay clients dañoo rejeté accusation yooyu, kon du ñoom ñoo leen gaañ. Te tey Omar Gningue bi ñu ko laajee, laaj Abdou Khadir Gningue, dañ ni ñoom gaañ ñu leen. Alors mais soo liraatee presse bi, da ngay gis ni dañ leen doon sànni ay xeer. Donc mu mel ni kon xale yi nga xam ne ñoo doon fubal, mën na am ci ñooñu ñoo amoon ay dàqante wala boog ay gaañu gaañu fa la jógee, parce que ba tey presse bi binduñu lu leer. Soo xoolee dañ la wax ay xale yi doon fubal, ba pare ñëwaat indil la encore ay famille Gningue. En réalité bu fekkee ay xeer ak yooyu, kon normalement ci xale yi doon fubal ci mbedd mi lañ war a jàpp ne xeer yooyu fa lay jógee. Su fekkoon ay gaañu gaañu ci biir kër la, xëy na du ñu wax ay xeer, xëy na mën nañ tudd ay armes, ay coups rek wala ay jaas ak yooyu, waaw.
Mais maître, lu leer mooy gis nañu ay vidéo ci circulé ne ay policiers dugg si nañu ba ci biir kër gi ngir jël xale yi.
Waaw, effectivement loolu ñun ñëpp ko seetaanandoo, parce que Facebook ak leneen ak leneen, toile bi yëpp dañoo diffuser image yooyu wala ak vidéo yi, que effectivement am na kuñ doon dóor ci seen buntu kër di ko jël di ko, loolu ñëpp ko gis, ñëpp gis nañ loolu. Waaw, xam nga loolu tey man mën naa ci wax, yow mën nga ci wax, parce que mooy li ñu gis. Mais nag ñun li ñu gisul nag mooy fi ñu doon dóoree policiers yi. Xëj na boog bu fekkoon dafa am vidéo bu génnee fañ doon dóoree policiers yi, dinañ ci mën a wax. Mais li ñu gis mooy vidéo bi ñu doon dóoree ñoom Abdou Khadir, ñun loolu la ñu gis, donc ci la ñu mën a wax.
D'accord. Am na vidéo boo xam ne aussi gis nañ ko, ñu ngi wane ay débris lacrymogène, ñu ne dañ fa door lacrymogène, dañu yoroon ay jaase. Policiers yi ñaata lañ woon en tout ci biir kër gi?
Waaw, loolu duñ ci mën a àddu ñaata policier lañ woon. Mooy li ñu wax rek, moment boobu fekk na ñëpp a ngi seen kër, période de couvre-feu la. Kon tey li ñu mën a jàpp mooy li ñu am ci vidéo yi. Vidéo yi wane na ne policiers yi ëppoon nañu ñaari policiers. Ba pare aussi jet de lacrymogène bi ngay wax aussi am na, ndax photo yi gis nañ ko, gis nañ image yi. Gis nañ tamit ay soxna yu daanu ci kër gi di yuuxu, loolu ñëpp gis nañ ko. Ay xale yu gaañu ba am ay quelques taches deret yoo xam taq na seen yére, loolu ñëpp gis nañ ko. Voilà, loolu mooy ñi nga xam ne ñun ñëpp ko partagé ndoo, mooy que ne lii am na ci kër gi.
Alors li nga xam ne nag ba tey ñun gisuñu ko mooy fi ñu leen waxee ne dañoo am ñun fa dóor, ñun fa gaañ. D'accord, su fekkee am na, xëñ na ñeneen la, mais nekkul ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp yóbbu leen. Kon dañ jàpp ne erreur dafa am xëñ na ci ñi ñu ciblé. Donc mën na am erreur ci nit ki, mën nga jàpp ne kii la, fekk na du moom. Loolu aussi day am, ça peut arriver à tout le monde.
D'accord, lan ngay wax ci li nga xam ne moom mooy défense sa client?
Waaw, sunu client ñu ngi leen défendre, taxawu nañ leen fi ñu leen war a taxawoo, dem nañ assister leen au niveau du parquet de Pikine. Malheureusement dañ leen placé sous mandat de dépôt, war leen a àtte le 13 ak le 12. Ñun nag bàyyiwuñ, dinañ leen topp, dinañ leen taxaw ba bis bi nga xam ne ci lañ leen di àtte, ñu ñëw wax suñu xalaat ci dossier bi ak ni mu demee, fexe ba génnee leen ci. Parce que aussi ñun loolu mooy suñu devoir, mooy fexe ba ñoom ñu bàyyi leen, parce que aussi ku deful dara tamit jàpp nañu sa place nekkul prison, sa place mooy mu ngi sa kër, mu ngi sa famille. Kon dañu jàpp ne le 12 juin, mai incha allahu ak le 13 dinañ dem taxawal leen ba ñu mën a ñibbiwaat seen kër.
D'accord, policiers yi nga xam ne ñoom lañ joteloon nag?
Waaw, policiers yooyu ñun ba tey gisuñu leen. Mooy li ma wax rek, ñun du ñu wax ci, du ñu waxal police, ñun suñu ay clients la ñuy waxal. Peut-être que police dinañ def seen communiqué wax li nga xam ne moo lañ war a wax, mais ñun daal li nga xam ne moo ñu concerné mooy suñu ay clients am nañ ay gaañu gaañu, jàpp nañ leen, yóbbu nañ leen prison, ñu ngi xaar ñu àtte leen. Waaw, Abdou Khadir ñi ngi gaañu na, Omar ñi ngi aussi gaañu na ci yaram, mais gaañu gaañu la boo xam ne du gaañu gaañu boo xam ne certificat médical moo lay wax ne lii moo gaañu ci moom. Xam nga dafa am ñu ñuy wax ay médecin. Médecin bu defee consultation médicale xool la, moom mooy wax ne lii moo la dal ak lii. Mais ñun bi ñu demee cave, bi ñu demee police aussi ba xool suñu client, gis nañ ne suñu client gaañu nañ, am nañ ay gaañu gaañu. Loolu moom ñun ñoo ko gisal suñu bopp te am na. Léegi nag xëñ na bu fekkoon ne tey amoon nañ ñoom possibilité médecin consulter leen, xool leen, xëñ na dinañ mën a wax presse bi ne leen suñu ay client kat lii moo leen dal. Mais pour l'instant mënuñu wax yan façon gaañu gaañu leen. En tout cas c'est des blessures yoo xam ne gis nañu ko, gis ñu en tout cas rapporté wuñ benn yoon di médecin xool na leen. Ñoom lañ téye woon garde à vue, amul kenn ci ñoom ku wax ne médecin xool na leen. Donc dañuy jàpp ne médecin xoolu leen.
Famille bi nag am nañu ci gaañu?
Famille bi aussi dégg nañ ni am nañu ci gaañu, mais aussi loolu tamit comme dossier la boo xam ne dafa concerné Abdou Khader ak Omar Gningue, je pense que ñun suñu effort yëpp foofu lañ koy concentré. Peut-être que ñi nga xam dañoo gaañ ci famille bi nag, xëj na après dinañ xool yan façon gaañu la ak yooyu, ba pare xool seen certificat médicaux bu dee am nañ ko. Mais pour l'instant daal ñaar ñi nga xam ne ñoom la ñu téye te ñoom la concerné, ñoom am nañ ay gaañu gaañ.